Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit ñëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul suñu koor, lépp rëcc rëcc Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Su ko defee ñëwaat si Al Khalifa TV, ñu ñëw si masala yi nekkoon rek. Tey ñu ñëw si arrabi alxaamilu war murdi. Ci ñeenteelu question bi mooy ku ëmb ak ka nga xamante ne dafay nàmpal. Waaw, ñooñu la moo leen war si wàllu koor gi. Mu ne wastadallu biha yurwa ani nabi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha wada anil musafiru nisful salaati wa sawm wa anil xublu wal murde. Mu ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wàññil leen ka nga xamante ne tukkikat la, mu julli bu doon ñeenti julli day julli ñaari ñeenti rakaa, day julli ñaari rakaa. Kooku dañ ko wàññil la nga xamante ne mooy aji tukkikat, su waree julli ñeenti rakaa mu julli ñaari rakaa. Waaye nag bu dee nag ka nga xamante ne dafa nekk en état wala muy nàmpal, kooku ñu ne da nga ko tere mu woor. C'est ka nga xamante ne dafa nekk ci première weer wala deuxième wala troisième ba quatrième weer, première ba troisième weer, parce que dañuy bañ mu am ay problème ci wàllu ëmbam. Su demee dem ba sixième, septième, huitième wala septième, huitième, neuvième, diggante boobu tamit dañuy tere mu oor, parce que dañuy bañ doom ji dem ba prématuré. Moo waral médecin yi di tere ka nga xamante ne ñuy aaye ku dem ba septième, huitième, neuvième. Mais bu dee nag yaa ngi si digg bi, soo manee na essayé, bu dee mën na ko na or, soo mënul nag na bàyyi après koor gi, na daal di fay la nga xamante ne mooy li nga bàyyi. Mu ne nag war mu di aji nàmpal bi nag, kooku tamit war na kooku tamit bu dee tamit si tànk doomam mënul lekk ñam rek, kooku warul la nga xamante ne mooy mu woor, parce que dañuy bañ mu lor ka nga xamante ne mooy doom ji, parce que doom ji day soxla la nga xamante ne mooy soow bi, soowu yaayam. Kon su ko defee rek ñu bàyyi xel loolu, kii di nàmpal kooku warul mu nekkee si première, nekkee si xamante ne doom ji mënagul lekk, kooku dañuy tere mu oor. Waaye ki nga xamante ne tamit aji ëmbale tamit, comme ni nga ko expliqué si lii weesu. Mu ne nag ñoom nag Abu Daawuda wa Nisaa yi, ñoom ñaar ñëpp alayhuma qada, mu ne ñoom ñaar war na leen la nga xamante ne mooy fay. Kon ñooñu su demee ba la nga xamante ne jekku nañ affaire bi rek, dañu war a la nga xamante ne mooy fay. Mu ne la alxaamis al ajizu anisiya, mooy ka nga xamante ne dafa lott si or, mooy lu mel ni ku mag wala ku feebar, kooku la yurja buru, kooku moom daganul mu doon la nga xamante ne mooy mu or. Kooku ko nga xamante ne yaakaarul wér, mag boo ku feebar ko nga xamante ne yaakaarul wér, wala tamit mag tamit dañuy tere mu woor tamit. Si ñu jëlee ko si la nga xamante ne mooy si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kooku la moo ko ñeel. Mu ne kooku ñooñu dañuy génnee la nga xamante ne mooy dañuy layal miskin. Bu dee ku feebar la yaakaarul wér ak ka nga xamante ne mag la tamit, ñoom ñaar ñëpp dañuy layal la nga xam ne miskin. Su la neexee ñu jël 30 miskin, 30 miskin, ñu jël 30 miskin, ñu jël ku nekk, ñu jël liibaru ceeb comme exemple, ñu multiplier ko par 30, ñu toggoo ko jox leen ñu lekk, 30 miskin ñu lekk ñoom. Waaw, wala mu xaaj chaque 10 jours mu jël 10 personnes layal leen, jël 10 multiplier par genn wàll liibar ceeb bi, mu jël ko toggal leen jox leen, beneen 10 bi tamit noonu, beneen 10 bi noonu. Su paree, wala tamit su ko neexee tamit chaque jour mu layal miskin, chaque jour mu jël liibaru ceeb wala am ku mu ko jox la nga xamante ne mooy miskin. Ñaar ñooñu, ka nga xamante ne aju mag màgget la ak ka nga xamante ne tamit feebar la mais yaakaarul la nga xamante ne mooy wér. Su ko defee rek après dinañ ñëwaat ci question yi des incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.